Noo def?
Maa fi Médoune.
Baro bu guy gi.
Waaw, Baro bu guy gi de, loolu la nit ñi wax.
Waaw Baro, lu woon say tànk tey? Lu woon say tànk tey?
Man lu ma la samay tànk mooy li ma dégg ba Tafa Buju wax ko si net bi. Dama toog sànq sama néeg seetaan ko rek mu metti ma, ma woo la ne la Médoune foo nekk, na maa ngi fi, ma ne xaaral ma ñëw. Parce que dama dégg ba Tafa Buju wax si guy gi wax yu ñaaw yoo xam ne nii guy gi du genre nit kooku noonu. Parce que guy gi du fekk ñaari doomu aadama yuy ànd ñu bokk ndey ak baay mu leen di féewale di yàq seen diggante ñoom ñaar. Wala muy financé ay karo bundu kër jàmbur pour nga xaar nga yónni ko mu dem jënd la ay suukar, wala nga jox ko xaalis mu dem fay sëriñ mu dagg 50 000 wala mu dagg 100 000. Guy du genre boobu noonu. Tafa Buju laa bëgg mu bàyyi wax ji muy wax si guy gi. Parce que guy gi ñun ànd nañ ñun ak ñoom depuis nekk xale la ñuy ànd man ak moom. Guy gi defal na ma lu ne si àdduna te defal na ko samay morom yu ne. Kon Tafa Buju warul toog fu mu toog di yàq dara guy gi. Guy gi am na yaay, amul papa, guy gi lii guy gi laa na arrêté loolu noonu. Guy gi dañ ko jur fi ñu ko war a juree. Am na ñaanu waajur, am na ñaanu papaam, am na ñaanu ay mbokkam, am na ñaanu ay xaritam. Parce que ñun mu ñuy taxaw si lu ne. Mais Tafa Buju na bàyyi wax yi muy wax ay guy gi lafañ la. Guy gi mbër kaamil la. Guy gi dëkk ba la jógee ñëw fii nii ñafe ba am li mu am. Jor oto, jënd oto, jënd kër, tabax kër yaayam Canaba. Yaayam da koy ñaanal bay jooy. Kon guy gi amul ñaanu waajur, comme am ñaanu waajur.
Waaw, lan moo tax Tafa Buju jóg rek di wax loolu? Lan moo xew? Lan moo xew?
Non, Tafa Buju seytaane la. Tafa Buju jaxaskatu nit la. Parce que Balla Gaye guy mi fi amee coow combat moom ak Ama Baldé, moom dafa toog wax lu ko neex. Ñëw gaale mu ñëw dañoo xuloo ñoom ñaar de, moom Balla Gaye dañoo xuloo woon. Mu ñëw gaale guy gi di yàq deru Balla Gaye, wax si Balla Gaye du lu ñaaw, mais guy gi rus na sa toog di wax loolu. Barki alxuraanu karim, moom lu ne lu ñaaw lu mu xaar rek lu ne wax na ko si guy gi, si Balla Gaye. Ma ne non, guy gi loolu amul solo, loolu dagal action moom bu si tax wax. Mais guy gi tey bu waxoon Papa Buju ñu koy yëpp non, kon àdduna day tukki. Barki alxuraanu karim. Te Tafa Buju doon liggéey Balla Gaye pour Balla Gaye di ànd ak moom fu mu jëm. Ñun ñëpp xam nañ ko. Dama tax Balla Gaye génne woon ko këram, ñun xam nañ ñu mu demee.
Mais moom dafa am benn tur bu mu tudd ne moom guy gee ko woowoon pour mu yóbbu ko ci kër waa ji pour waa ji may ko xaalis, loolu la séq ak moom, xamul fu mu dëkk.
Dégg naa mu naan ay guy gi dafa woon xaw ma Kader pour mu yóbbu ko kër Kader, mais day wax rek. Guy gi dem du dem si benn kër nit pour nit di ko jàppale. Guy gi benn maire moo ko jàpp muy maire Woré Sarr. Lu mu am ginnaaw Yàlla bi tey ak kër bu amee kër ak oto yi lépp Woré Sarr moo tax. Parce que Woré Sarr moo tax guy gi sax yéen yu bëri sax ñemee ko def. Élection yi bu nekkoon guy gi dafa nekk si loo xam ne nii moo loolu, kon da ngay gis guy gi dugg si élection yi. Mais guy gi ànd ak Woré Sarr moo tax ak dignité moo tax mënul dugg si yenn yi. Parce que fu mu toog Woré Sarr day gërëm. Rus na sax di wax beneen politicien, ñun xam nañ loolu si moom. Parce que guy gi dafa digne te dafa am fulla, dafa am fayda. Ku mu bëggul nga yab doo ko yab. Mais Tafa Buju amaana xelam moo toll foofu rek. Mais keroog wax na wax si guy gi wax bu ñaaw, ma ñëw ne ko Tafa Buju bàyyi wax yi ngay wax si guy gi, lii rafetul te ñu koy dégg sax rafetul si ñoom. Mu ne noonu dootuma si waxati. Tey laa seen bi tey suba moo xëyee ma gis affaire métti moom moo tax ma ñëw. Guy gi yëguma sax parce que su ma yëgoon kon dina xuloo man, mais man maa ñëw def lii nii parce que moom sama doom der fu mu dee dama fay deewee.
Léegi man Baro, comme li ma ko laajoon, xam nga autant Géejawaay dafa am collectif bu ñu defoon lu mel nii bu amoon dafa am nit ñu jóg, mais est-ce que am na nit ñu jóg pour dox tànk jàmm ci loolu?
Non, loolu xam naa ne ay grand papa mama ñoom ñoo si nekk, ay ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Andaw di si jéem a dox. Xam naa après ñoom dinañ si taxaw si loolu, ñoom la concerné, ñoom dinañ ko gérer seen bopp. Mais gis nga Géejawaay li fa nekk, gars yi bu ñu sañoon ñoom kese ñoo fiy nekk, te loolu mënul nekk parce que làmb lañ nekk. Am na loo xam ne ñoom da leen di déranger. Tey boo xoolee tey Géejawaay gis nga nu mel, ay mbëri yëpp ay champion lañ. Alioune Seye da nga ko déggati, Abdou Diouf déggatoo ko, Elton déggatoo ko, Les déggatoo ko, Sakho yow déggatoo ko. Te guy gi moo leen të. Moo tax dañuy fexe lu ñaaw lu ne pour ñu teg ko si der bi pour Sénégal yi jëm ko weddi. Mais guy gi yaayam da kaa ñaanal, baayam da kaa ñaanal.
Mu ngi naan sax guy gi amul lu mu maye, bu amoon lu mu maye mu jox ko Sa Kajoor mi tëdd.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, moto laa yor nii, yàlla naa accidenté barki alxuraanu karim. Sakho yor guy mu les moom ëpp na ay 2 millions, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ndax kuy toog te ba si jot nga jël xar yóbbu ko kër pak ñoom Sakho jox ko yaayam. Sakho an ma guy mu toog guy ne affaire guy gi affaire yi metti na de. Mu ne ko instant maa ngi cene ma gàmmu daawaati jéeg, mais dama si nas boole naa la moom mu dem nas génne xaalis jox ko. Guy gi ànd ak Sakho dem sëriñ bi génne 600 000 fay ko. Kon xam nga ne ko am na acte bu muy jëf si Sakho yor, mais Sénégal ñoom xam nga xamuñu ko dóor ku fayu la ñu xam, moo tax mu demee noonu. Mais Tafa Buj na arrêté wax yi muy wax, ay guy gi lafañ la. Tey bu mu soñoon moom papaam ak yaayam jur lafañ mel ni guy gi, wala papaam ak yaayam mu soñoon jur lafañ mel ni guy gi. Tey ñoom ñuy wax nii di yàq der, ku soñ am doom mel ni guy gi, parce que guy gi tere na ndeyam, tere na baayam, tere na ay xaritam, tere na ay dëkkandoom, ñëpp cër la leen jox. Te guy gi kenn ko dégg si ñàkk fayda, parce que am na fula, am na fayda. Guy kenn musu ko gis boîte muy dem ay boîte de nuit, kenn musu ko gis muy taxawal fenn kër jàmbur.
Kon bu waxaatee nu ngeen def yéen?
Bu waxaatee man maay dal si ko moom, xam na man xam naa, ñoom xam nañ bu baax suñu biir waaw.